Sëñ bi, ginnaaw biñ la nuyoo, ñu bàyyi la nga présenté wu. Lan moo waral tey rassemblement bi ak yéen ñooy yéen ay ñan d'abord?
Waaw, maa ngi nuyu sama kilifa diine yëpp taxaw fii, ak samay am di jàmm, ak samay mbokk sëfoor, ak samay njiit yu ma yónni fii. Tey ñu amoon loo xam ne benn naqar boo xam ne dañ ko yàgg a garder depuis pendant des années des années. Tey nag ñu fas yéene ñun ñëpp dajaloo waxtaanee ko pour ñu sotti ñu xalaat. Moom laa doon fas yéene jàkkaarloo gars yi, incha allahu rabi. Waaw, fu ne nag bu ko defee tali bi diggante Dior ak Kaas ba matu 3 kilomètres, six njàpp moo fa nekk, quatre central, quatre kii 15 parcelles. Te loolu métti na. Ñun yaakaaruñ état, yaakaaruñ Jomaay, yaakaaruñ Sonko, yaakaaruñ kenn. Suñ permis mooy suñ diplôme, suñu oto mooy suñu carte d'identité. Ñun moom lañ am tey, incha allahu rabi. Ñi nekk samay gannaaw tey ñun lañ yónni, te ñu leen ñaan Yàlla dooleel leen dem si ba si kanam. Man Sonko tey laay waxal, moom moo xam ne moo ñu digoon gatsa gatsa, moo ñu digoon jub jubanti, moo digoon lépp lu ngeen ma jàppale tey bu ma faloo dinaa jàppale yéen ndaw ñi. Ñun nag ay ndaw ñoo fi nekk, benn paa nekkul fi, ay ndaw ñoo fi nekk. Soxla wuñ alalu jàmbur, soxla wuñ kii dépassé jàmbur, suñ dépassé lañ soxla. Bon nag ñun leen di ñaan ngir Yàlla ak yonent bi, yoon bi muy joor ñun moom lañ am. Ngir Yàlla nañ wàññil ñu montage yi, bëri na, ñaari montage doy na, soxla wuñ dara. Loolu rek lañ soxla, nañ ñu wàññil montage bi, suñu ko wàññilee ñu liggéey dem ci kanam. Loolu rek lañ soxla. Kii nag di suñ njiit muy Fofana, dox na si jéego bu ne, muy garage 7.
Waaw, dem na ci commandant bu ne, commissaire bu ne,
Waaw, dem nañ ci commandant bu ne, wax nañ ko suñ soxla lu ma 2 mois sottiwul.
préfet.
Dem nañ fa sous-préfet Dakar ba Parcelle sottiwul. Bon nag tey fii dañoo dem ba sës nag, te boo demee ba sës si miir bi nag, boo mëntu dem da ngay fipp. Tey nag mooy suñ bëtu fipp, muy mercredi. Tey boo demee opération mu fa taxaw di ñu xaar, muy six montage encore 6000, boo xëyee da nga koy daw joxe ko. Bon loolu ñun fan la ñu yóbbu suñ kër? Ay borom njaboot lañ, moom la ñuy joxe dépasse, génne sa versement, génne sa gasoil, 1000 francs ngay dese sa poche. Boo demee naanee ko ndox, soo demee sa njaboot ne la anam nga jënd fonde naan tëdd nelaw, boo xëyaate fëggu sangu sax doo ko tal. Bon kenn la ñu am dara.
Billahi.
Man Diomaye yow laay waxal ak Sonko, dimbale ñu si kalandoo yi, nga may leen këyit, defal leen weer ñu dem fay ko ngir Yàlla.
Dem fay ko. Waaw, ñu dem fay.
Ñun Parcelle, commune Parcelle, dimbale leen ñu si.
Nangu nay ñu dem fay.
Su ñuy fay chaque weer chaque 10 000 oto bu nekk ñun jaral nañu ko. Oto bu nekk chaque weer 10 000 ñu koy dagg ñu dugal ko si commune bi, jaral nañu ko.
Waaw na billahi nangu nañ.
Waaw, ñu mën
Chaque weer,
Ci
a jaam jaam.
chaque weer.
yan papier lañ leen di gën a sonal par rapport ak arrêté yi leen?
Non, kalandoo rek la ñuy sonal, transport à régulier la ñuy sonal.
Clando rek lañuy sinon et pourtant agressé wuñu kenn.
Agressé ñu kenn, da ngay dem taxaw yëpp ñëwaat taxaw yëpp.
Jeex na.
Waaw, loolu rek nañ ñu defal papier boo xam ne dañu fay mairie, mairie di si am dara, ñun ñu si am dara.
Waaw. Waaw, mairie.
Moo gën. Waaw, moo gën ñuy dem ci ko joxe ci àll bi te duñu am njëriñ. Papier boobu ñun lañ soxla, fu ne la ñuy jooy, nañu ko defal.
Ndax jot ngeen a dem ci autorité municipale yi, maanaam mairie bi, ngir waxtaan si ak
Dem nañ ci depuis 2 mois maximum, tey mooy 3 mois.
Bien sûr, bien sûr.
Yàgg nañ ci dem ñun ñëpp, du commandant, du préfet, du mairie. Trois yëpp ñu war a jaar jaar nañ fa. Taxaw nañ waxtaan ak ñoom, amuñ solution. Taxaw
bi ngeen demee ñoom lan lañ leen promettre woon wala waxuñ?
dara amul leen lu ñuy wax, baax baax na rek la ñuy wax, baax na rek.
Dinañ waxtaan, baax na, dinañ
Soo xëyee montage bi yokkaat six montage diggante boo xam ne même pas 3 kilomètres. Ah, dafa métti,
2 kilomètres, 2 kilomètres, 8, 8.
dafa métti. Nañ waxante dëgg, il faut dire la vérité.
Leen arrêté
Kenn ku nekk sa poche nga yor. Ah
Buñ leen arrêté, si yan anam lañ leen di laajee xaalis? Ndax dafa am papier yuy manqué wala lan lañ leen di wax?
non, kalandoo rek, kalandoo la, transport arrivé, ndax boo yëpp am permis, ñëpp am permis, ñoom ñëpp a yor seen diplôme.
Transport régulier rek pour dimbale nit yi rek.
Départ tey rek am.
Te suñ diplôme ñun moom lañ yaakaar, soxla wuñ diplôme beneen diplôme. Suñ permis mooy suñ diplôme. Président chauffeur moo koy yóbbu, sëriñ chauffeur moo koy yóbbu, pilote bi sax chauffeur la, kuy dugg àjjana sax chauffeur moo lay yóbbu. Pourquoi mënuñoo jox chauffeur àqam?
Maa xam.
Tey boo mbëkkantoon benn cag-cag, yow boo àggee dañ lay fourrière yow chauffeur bi, bàyyi clando bi mu dem, cag-cag bi mu dem. Pourquoi pas? Te moto bi ñun lu ñuy fay dañu jënd gasoil carburant chaque jour 10 000 francs, mais am na njëriñ ci biir dëkk bi. Dagg assurance 6 000 francs chaque fin de mois nga dagg sa assurance, jël sa gasoil. Bon nañ leen ci jàppale ngir Yàlla. Lu ñuy dugal si mairie bii amul kenn ku ko fi dugal. Ñun kalandoo yi ñun ñooy ndimbal njaboot, ñooy ndimbal njaboot. 100 francs 100 francs mooy ndimbal njaboot, nañ ñu ko bàyyee. Waaw,
Mais papier yi ngeen di laaj yëpp matale ngeen ko?
yëpp matale nañ ko, lépp matale nañ ko. Travaux à rigueur la ñu soxla. Xoolal booy yi, plus de 1000 personnes nga nar leen di éliminer. Man kan ngay jàppale? Kan ngay jàppale?
Ñii boo leen jàppoon gaare leen, est-ce que di nga mën a jox seen doom ñu lekk? Di nga mën a jox seen yaay ñu lekk? Suñu yaay dañoo tegg natt ba sonn, moo tax ñuy dem si gaal yi. Bu ngeen bañee ñu dem si gaal yi nag, bàyyi leen ñu suñ joor bii kaas.
Moom lañ am.
Moom la ñu am de, te moom la ñu dundee, jaral nañu suñ bakkan yi. Waaw, xale yii nu ma leen gisee jaral na leen ko. Waaw, wasalaam, merci beaucoup.
Man dama wax en français wala.
Salaam gars yi, bëgg nañ ñëpp.
Soo leen paree.
Non, day jël. Non, ñëpp waay. Non, day wax.
Soo leen paree.
Gars yi, bëgg nañ ñëpp, di nuyu ñëpp, taaw ba si caat, bàyyuñ kenn. Comme ni ko booy waxee rek, ñun dañoo sonn.
Tur bi naka la?
Mor Talla Mbaye laa tudd, caat xaritu yaayam. Comprendre nga, xam nga ñun dañoo sonn. Booy yi fii ay bañkat leen de, dañuy liggéey de. Parce que sëñ Baam, booy sàcc ñu, tuxuñu, naanuñu, Yàlla dimbal nañu. 5 heures du matin la ñuy xëy ba 20 heures, nga génnee sa vraiment yëpp dese 1000 francs, sa yaay soxla 2000, doo ko mën a am. Am na li tax ma gaar sama oto, ñu bëri xamuñu ko. Dama xëy liggéey am 6000, sama yaay soxla 3000, ma wóor na su ma ko joxee, su ma ñëwee danaa jàppante police yi, ndax loolu métti na. Ku ne xam ne loolu métti na de. Te booy fii defuñ lu bon, dealer yi dañuy xëy sangu ba set toog seen koñ yi, bu guddee ñu dem def deux pas am mu ne dem tëddaat. Ñun suñu yaay joxe ñu ñu lekk, ñun ñoo leen war a yor, mais mënuñ leen a yor. Talla Mbaye day xëy liggéey 5 heures du matin, xëy wóor na Yàlla toog weer di ñaan lu mu lekk. Xam ne ñun ay bañkat leen. Comprendre nga, fii nii 6000 yi ñuy wax nii métti na. Comprendre nga, te yow fii parfois nga daanu 8000, nit jël sa permis téye ko 3 mois lañ téye sama permis avant Tabaski. Bu ma demee mi ne xolam seddagul, du ma tudd tur parce que du ma dépassé kenn. Fii booy fi nekk ñëpp ay bañkat la, bu leen neexoon ñu def naka sudu noonu, kenn ëpp ñu fit, mais dañoo bëgg a traité suñu yaay, te lu ñu jox suñu yaay day lew. Ñun ay jàmbaar leen, kon nañu jàppale. Ñun soxlawuñu état, ñaanuñu, tàllal ñu loxo, nañu bàyyi ñu liggéey, tegu ci yoon bi. Ñu ngi ci yoon bi, mais ñoom ñoo tegul ci yoon bi. Boo xëyee jàpp Talla Mbaye ne ko permis, mu jox la carte grise ak kayit gu weex, nga jël kayit gi sànni ko ko, taxaw fee naa ko man may bandi. Yow li ngay jox sa yaay lewul, ñun li ñu jox suñu yaay dafa lew. Man sama yaay asta jàmm bala ma kaa jox dara day lew, parce que ñun ay jàmbaar leen. Fii boo fi toogee di xool booy yi nii, booy barki seen xam parfois da ngay dajeeg ñoom, wóor naa da ngay bëgg a jooy. Barki alquraanu karim, yow fii da ngay xool ñun kañ lañ marié. Booy ku ci gis tey mooy Yàlla gis sax, boo gisee ñun booy ñu koy def nii sax loolu la. Barki sëñ Bamba, da ngay yor 6000 francs bu war a denc sa compte 4000, jox leen ko toog, ñoom ñu am salaire, amoo salaire, nga ñëw keneen jàpp la opération, keneen sol sile sax ñëw jàpp la. Ñun duñu ay tapet de, mën nañoo génn si milieu, mën nañoo sàcc, mën nañoo fen, mën nañoo njaaloo, mais duñ maral kenn taatam, dañuy liggéey parce que li ñuy jox suñu parents dafa war a lew.
Jamono ji lan ngeen di sàkku?
Jamono ji li ñuy sàkku lenn la, ñu wàññi nu montage deux, benn sax baax na. Ñu xool léegi de ñu investir tabax si kër yi rafet yi te duñ gëstu benn doomu aadama. Soo gisee gars yi di dem di maral gars yi seen taat yi, dañoo amul xëy. Bu ñun dañoo dem jàng métier de, wóor naa la booy yi bëri oto boo leen jox ñu dawal ko, ñoom mention spéciale, mais sin gars yi njiit yi nañ ñu dimbali. Sin ñun sin xool du neex, masul neex. Barki Seexul Xadim, ñun ay jàmbaar leen. Ñun boo ñuy jàppale ñëwuñ ci yow na la jox ñu xaalis. Xam nga yow ñun jaxtuwuñ pour nga jox ñu million, dañoo ñaxtu pour nga wàññi ñu suñu montage, ñu dem liggéey. Oto bi day dagg assurance, am nañ permis, am nañ carte grise, transport intégré. Buñ ko waxee lan la, d'accord nañ ko, mais tey Sénégal moom bëriwul métier, dañuy sukkandiku liggéey. Ñii def transport intégré bii si ñi ci ëpp fi leen jaar, tataay car rapide ñu ci bëri fi leen jaar, ba taxi maane ñun ñoo leen jàngal dawal, te ñun ñoo seen baay, ñun ñoo leen dàq dawal fuuf. Taxi maane ñun ñoo leen dàq dawal fuuf. Chrono mënuñu ko ba fii ngay arrêté taxi mu taxaw fii si rond point, ñun booy duñ ko def, mag ñi duñ ko def. Kon nañ ñu dimbali, bu ñu dimbalewul maanaam sàkkuñu taaluñu te dëkk bi loo ci xamul métti na métti goo xamante ni wóor na seen a xam ne boo amul boo doon jàmbar da ngay jaay sa ngor. Barke seen a xam ne ndekkiwu ma sanguwu ma. Kon da nga war a daw jàmbaar. Gis nga niki waaw état bi lan la ñu mën a dimbalee mooy tey chaque mois oto bu nekk 10 000 pare nañ pour joxe ko. Bu dee dagg rusi mën nañ ko, bu dee droit am nañ ko. Bon yow instant bi nii ñun booy yi nii Ku ñu si bindal, ñun ku ñu si bindal, chauffeur bu ñu si bindal yow la neex. Da ngay taxaw alkaati da ko bindal ma wër seetaa xam mu topp sa ginnaaw. Parce que sëñ Bamba, ñoom man dama yaakaar ne ñoom ñun bëgguñ ñun ñu jaar yoon bu baax. Xale boo ko jàppee toroxal ko mu bàyyi yoon ba. Man tey bu ma neex tëdd sama gaal de, man ñu ngi may am naa añ, am naa ko ma jox reer, mais loolu du ngóora. Ngóora mooy nga jéem a teral sa yaay. Man sama yaay Sakkel la dëkk, sama papa Sakkel la dëkk, man may caat. Man li may def ragalu ma ko, mais buñ ñu mayoon temps wàññi montage léegi tey ñu tabax terrasse étage lañu tabax ci kaw. Ñu Saalum lañ dëkk, ñii Bawol, ñii fi leen dëkk. Mais booy dañuy xëy 5 heures du matin. Man li ma gën a métti, 5 heures du matin bi may xëy jóg ba 22 heures, yow nga wàcc yor 1000 francs te xale bu ndaw jox ba ci 6000. Saa yi gars nañu dimbali, nañu dimbali. Bu ñu dimbalewul ñun dana xool lu ñu def, bu ñu dimbalewul ñun dana xool lu ñu def, te boobaa du neex si ñoom.
Rafet na. Xoolal, xoolal, xoolal gars yi di laqatu ci ginnaaw, xoolal gars yi di laqatu.
Ñoo leen di waay, ñoo leen di. Ñoo leen di waay.
Malick ñëw ci ginnaaw.
Silence, silence, silence.
Ñu ngi lay nuyu, tur bi naka la?
Fay nañ la, Cheikh Tidiane Mané.
Cheikh Tidiane, tey lan ngeen di ñaxtu?
Waaw, sonn rek ci kaw tali bi, sonn comme ni ko gaay bu waxee, 5 heures du matin kenn ku nekk xam na ne jukkoom neexul. Nga jug 5 heures du matin taxaw, bi gën a yéeme rek da ngay génn sa buntu garage taral ñaari yëpp ngay am ñett am njàpp, génnaat demaat église amaat njàpp, nga demaat bala ngaa yeggaat joor amaat njàpp. Maanaam distance bi rek même pas 1 kilomètre, 6 000 francs par jour bari na de. 6 000 journée la, te léeg-léeg da koy yóbbu, léeg-léeg mu doon 6 7 000, 8 000. Est-ce que comprendre nga? Métti na, métti na ba fu métti yem, métti na ba fu métti yem. Te ñun ñii fii ñëpp ku ci amul jabar tamit responsable nga, puisque fii ku dara warul amul, ku warlawul dara rek a fi ne, mais ku dara warul amul. Sonn nañu ba ñu liggéey, mais dañoo gisul loo xamante ni maanaam doy nañu suñu diggante bi, gënaluñu, gënaluñu xëy taxaw, gënaluñu. Tey muy man di sama morom, amul ku ci xëy tey te joxe woo dépense sa kër, amul, amul. Bala maa ñëw léegi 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 nii envoyé naa sama dépense, mais métti na métti gi nga xamante ni foo ko natt rek romb na ko. Munuma xëy 5 heures du matin dawa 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 daw ba ñu ne 22 heures jot na, ma calculer sama xaalis, génnee versement, génnee gasoil. Man su may génnee njàpp yi boog bu gën a dee da nga koy finaanoo finaanoo, wallahi walazim.
Ja, li leen di laaj bu ñu leen ko joxe, ndax dina leen jox reçu wala?
Saa yi duñ la, dañ la dul laaj. Xam nga bu fekkonte ne dañuy ñëw ne la ma xool sa permis nga jël joxe, ma xool carte grise nga joxe, ma xool assurance nga jël joxe, garaawul. Est-ce que comprendre nga? Mais dañ lay droité nii taxaw yow di la xaar. Boo ko deful ñoom dañ lay fekk ci biir oto, humilier la, attesté la foofu, toroxal la foofu. Démb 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 rek man mujj naa am lii bu mel noonu, puisque dama am maanaam dañ la dul respecté ci kanam client yi, di la wàññi wala ñu jël boo ma xool permis nga jox leen permis, ñu ne wërëñ wala ginnaaw, te du yoon, du yoon, teguñu ko ci du teguñu ko fenn.
Boole di xaar nga leen di topp.
Waaw, démb démb bi may dal fii ci Demba Dia bi fii, maire bi dafa ñëw jaawale, xamul fi mu jëm, mu ne man may ma ma wàcc, ubbi portom bi di dem, ubbi porte bi bugg a wàcc, wàccee tànkam bi, man ma freiné brusque tuuti, tata bi toj sama pare-brise arrière. Mais auto police bi bi muy ñëw sama kanam, ay civil la, ñoom dañoo civilu, dafa jël sama permis téye ko. Ma ñëw di ko expliquer, nangu ma déglu, ma ne bindal ma, mu ne ma bindalu ma la, ñëwal police ba nga fekk ma fa. Bi ma demee police ba mu ne ma yow da nga réew, ma ne ko réew ma. Li mu def bu doon xale bu ndaw sax damay freiner brusque ci kaw tali bi, ndax du ma dem di gaañ nit. Mu ne ma lan moo tax kon nga xaar ba ñu ne la am police? Ma ne ko bi ngeen ma waxee police sax taxul ma dem, damaa taxaw may ko ba mu wàcc ba pare, ndax loolu mooy yoon. Su gaañoon man maay jël responsable yi, te boobaa li ma ciy fekk man la. Li ngeen may njëkk a toroxalee mooy lan? Takkal ma ay lam, fat ma, dugal ma seen oto.
Waaw, du yoon, loolu du yoon.
Loolu lañ may njëkk a def ko noonu.
Buñ leen nee transport irrégulier, cela veut dire que ne da ngeen a légalul si li ngeen di def. Est-ce que yéen a ngi siy dox ay jéego pour mën a am li ngeen warloo ak état bi mën a légal?
Ñi ci war a dox ci wàllu woowu ñi ngi ciy dox, ñi ngi ciy dox, def ay démarches yu ay jéego yu ama am solo, mais saa bu ñu demee dañ dul am maanaam lu leen door. Waaw baax na, waaw baax na. Cag-cag kañ la fi xew?
Waaw, très bien.
Cag-cag ñu ngi ko valable, clando gën a am fulla ak fayda fuuf cag-cag.
Cak clando quatre roues la. Day dagg assurance. Est-ce que comprendre nga? Day passé ji visite. Borom mu ngeeg permis. Te dañoo mais cag-cag mooy lan? Lan mooy cag-cag? Lan mooy cag-cag? Cag-cag livreur la waroon doon, taxaw ci place, ñu génnee dara, ñu ne ko demal nga yóbbu. Loolu mooy rôle cag-cag, mais warul transport, warul yëpp kenn. Mais bu ñu demee ba vala ba régler cag-cag, mais c'est normalement ñu régler clando mu mën a liggéey normal. Ñun tuxuñu, naanuñu, sàccuñu, jëluñu gaal. Wallahi wal azim, fii ñi fi nekk ñëpp, ñenn ñi seen i maga leen jëndal oto yi, ñenn ñi ñoom ñoo débrouillé ba amal seen bopp li ñu am, ñenn ñi seen yaay leen ko jox. Waaw, mais kon yow boo demee ba nga xamante ni maanaam am nga loolu, pourtant 2 millions nangam yi nga jëndee oto bi wala 1 million nangam yi nga jëndee oto bi, mënoon nga cee débrouillé dara ne damay jël mbëkk mi.
Am na ñoo leen si jot a waxtaanal pour ngeen am papier yi?
Waaw, mooy laa la wax léegi, nee naa la ñi siy dox ñi ngi siy dox, mais dañoo amul maanaam ba léegi loo xamante ni maanaam ñoom lu gars yi mën a dugal seen bopp yi la. Waaw baax na rek lañ lay jox, waaw baax na, waaw baax na, nga jàpp ci ba kañ? Ba kañ? Ñun ba ñu ñoo jaxe bu ñu daggalooyee nu mu tuddati droit bi fii bu njëkk ba autant daan nañ ko fi dagg 3000 no daan nañ ko fi dagg ay jamono, ñu dem ba ci kanam ñu bàyyi ko. Ragalu ñoo dagg droit bi di ko yóbbu mairie ba 3000 francs par mois jaaxaluñu. Est-ce que comprendre nga? Bu ñu laajee leneen ni tamit par 10 000 francs par mois tamit ba tey baax na, mais tamit bëri na bëri goo xam ne liñ lay laaj par mois boy moom ngay joxe par jour. Bu ñu loon laaj 8000 francs par mois méttiwul, mais 8000 yooyu moom ngay joxe ci journée bi. 8000 yooyu moom la ñuy joxe ci sonn nañ trop, sonn nañ.
Président bi wax
Li mu wax ni dama ko bëgg a dëggal ci benn mbir. Li mu wax ni dama ko bëgg a dëggal ci benn mbir.
Président bi.
Non, daa am lu ma bëgg a point bu ndaw bu ma bëgg a jàllale rek ci li mu doon wax nii léegi ci wàllum papier yi.
Waaw, man maay mujjee quoi.
Non, xaar, am na bëgg a jàllale tuuti rek.
Waaw, d'accord, war bàyyi mu jaarale message am kii.
Waaw, li ma bëgg a jàllale mooy.
Day dem boo joor encore.
Waaw, li ma message ma bëgg a jàllale mooy.
Non, moom la tëj, ñun dañuy dem de.
Xam nga dama dégg mu ne ci wàllum papier yi, man bi ma yor oto yàggul, tabaski bi laa jaay sama oto ndax metti jamono boobu noonu. Lan moo tax ma ñu jaay ko? Man benn jour, ci li mu wax dama koy dëggal, benn jour dañ ma jàpp, laaj ma permis ma joxe, ñu laaj ma assurance ma joxe, ñu laaj ma visite technique. Sama oto am na visite technique, sama carte grise baax na, am naa permis, am naa lépp, sama oto manqué wul dara. Biñ paree, sa waay dafa lem lépp dugal ko ci poosam ne ma fourrière. Ma ne ko pourquoi fourrière? Nangu ma wax pourquoi fourrière. Bi ma demee 6000 francs laa fay ak toog 3 jours yoo xam ne sama oto daw, mu ngi ci biir police bi, ñu téye ko. Loolu rek du yoon, loolu c'est pas normal. Te loolu noonu moom la ñun ñëpp yi dund. Te jour boobu noonu du man kese lañ yóbbu, yóbbu nañ lu mat 10 oto yoo xam ne zéro heure lañ leen jàpp. Zéro heure, zéro heure. Lan mooy montage zéro heure? Koy jàpp zéro heure, ñu ne opération la, dañuy contrôler, contrôle zéro heure. Loolu moom la ñuy daj chaque jour. Barke Seydina Mohamed, li ñu wax fii ci njàpp nii ëpp na ko. Léeg-léeg da ngay génn fii nii ci BRT bi, ñu jàppale jàpp yoo xamante ba nii balaa ngaa ñëw fii mën ngaa am 2000 njàpp. Moo tax booy ci bëri ñi may ñoo génn yóbbu course, parce que boo yóbbu course di nga am njàpp ci àll bi, te boo dellu see fii di nga fekkaat yeneen njàpp. Léeg-léeg da ngay xëy daanu 12 000. Barke Seydina Mohamed, li ñu wax nii lu ko gën a pire ngi fi. Billaay walaay talaay, wasalaam.
Dernier orateur, ñu tëj, dañuy dem quoi.
Xoolal, mënuñu leen jël ñoom ñëpp, ñu dañuy def comme ça ñu mën koo dugal léegi.
Daa mel ni damaa tuut fële de, daa mel ni damaa tuut fële.
Voilà, ñoom ñëpp même chose la ñuy wax.
Waaw.
Yow tëjal rek.
Waaw, tëjal, daa mel ni damaa tuut fële quoi.
Jarul ñëpp di wax. Parce que ñëpp bu ñu waxee dañuy répété.
Jàpp bu bëri bi moo ñu suñu problème.
Defal ni.
Ah.
Baax na.
Waaw.
Sëñ bi, ñu lay nuyu, tur bi naka la?
Waaw, maa tudd monsieur Fofana, bokk ci dirigeant yi unité 7. Dëgg Yàlla, boo gisee suñu éléments yi ñëw wax seen doléance ci kanam média yi, dëgg Yàlla, lu ñu dal ci kaw tali métti na lool, métti na lool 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 lool. Léegi ay ñaar brigade moom bu commissariat bu xamante ni sonal nañu trop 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 trop, mooy commissariat fii nii 15 ak Parcelle. Bon, central tamit day monti, mais su ma bëggee jaarale encore ñi booy jaar lépp, ñëpp dégg na ko déjà. Donc léegi dañoo bëgg ni réellement état bi, comme dañoo wax jub jubanti, Loolu lañ waxoon, bu ñu ñëwee dinañ dimbali askan bi, dinañ dimbali xale yi, ay jeunes yi, ñu liggéey ci jàmm ak salaam. Et jàmm ak salaam la ñu bëgg, ñëpp loolu lañ bëgg. Mais munoo nekk yow nga ni jullit nga, yow nga gis sa morom jullit mi ngi daanee dooleelam, mi ngi liggéey. Su fekkee pour dem fay ci kees nangu nañ ko, mais avant ngay joxe chaque jour dëgg yàlla 6 000, 8 000, 9 000 par jour, mais na état bi joxuñu benn kayit. Garage bu nekk état bi xam na réellement garage bi fii lay nekk, garage bi fii lay monté. Ñu joxuñu benn kayit. Seen chef de garage yi, garage boo gis de am na chef de garage. Booy du ñu ay dof de, ni nga leen gis nii lépp.
Ndax da ngeen a jàpp ne état bi da cee am part de responsabilité?
Bon, réellement bu si mais réellement état bi bu ñu wax ci média yi nii lu ñu wax pour que suñu kaddu dem si kanam, ñoom bu ñu toppee ci loolu ñëw dimbale ñu ci kaddu boobu, billahi dinañu jox ay benn kayit. Ñu demuñu feneen, jëluñu client fii, jëluñu client taximan yi, jëluñu client keneen, mais suñu client la ñuy jël dimbali maire yi, dimbali ñu xamante ni mënuñu dox. Bu ñu ñëwee suñu garage am na ñu xamante ni dañoo yor ay sac, mënuñu yóbbu boo joor, mënuñu ko yëndu, mais bu ñu ñëwee ñu dimbali leen ay 200 rek lañ leen fayeeku. Mais xoolal léegi-léegi bu ñu taxawee fii nii avant que média yi ñëw, barke Rasulullah, taxaw nañ fi ay taximan quatre personnes wax pour que ñoom ñu mën a dem joor, na taximan bi dimbal leen ñu fay ku nekk 5 250 250. Taximan bi mu ni 2000 francs lañ fay. Mais xoolal loolu, ñu xamante ni dañ leen dimbale pour 200 francs ba joor, mais dégg yàlla dañ waroon ñu dimbale ñu am kayit ñu mën a dem dagg ci kees bi, barke Rasulullah, ñu dem fay chaque weer. Su fekkee 15 000 la, 10 000 la, nangu nañ ko. Mais chaque jour nga bëgg perte 10 000 ci kaw tali. Ñu sans dara. Nga yor kayit yi, ñu jël sa kayit yi yóbbu ko chaque jour, chaque jour.
Duñ leen jox reçu.
Amul benn reçu. Non, buñ la jàppee dañ yóbbu sa kayit. Man essayé naa ko, am na ñu bari dañ doon ma wax mu ni Fofana essayé réellement yow am nga kayit yi lépp, mais lu tax réellement doo wax gars yi ñu bindi la. Ma essayé ko, ma dem bi ma doon dem joor ñu jàpp ma, ma joxe permis, ñu attesté sama permis. Ma dem encore si kanam, ma wane attestation bi, gars bi jël attestation bi dugal ko ci poosam, jël sama carte grise attesté ko, ma jël lépp ma dugal ko sama poche, ma continué encore. Kenn ki dem mu ne ana sa assurance, ma jox ko assurance bi, mu def doo mu dem. Man mais lii dama toog ci biir oto bi, kilifa ko man billahi ma jooy, man ban réew mi la ñu nekk? Mais dégg yàlla ñu dañuy nekk fii pour liggéey, dimbale suñu njaboot, dimbale suñu doom yi. Mais lii métti na quoi, métti na trop. Non, lii métti na, barke Rasulillah, lii métti na quoi. Nañ dimbale ñu yàlla tam, nañ dimbale ñu gars yi, nañ dimbale ñu ngir yàlla. Lii dañoo sonn, dañoo sonn, billahi wallahi taala. Am na beneen cas bu ñu amoon, billahi wallahi taala, su fekkee ñoom waa état yi bugg nañ topp ay yoon, bugg nañ topp jàpp ay nit, ay sàcc bari nañ ci dëkk bi. Maa ngi nii ñu sàcc sama doom ba léegi nii maa ngi topp yoon boobu ba léegi amaguma sama doom, ñu sàcc ko barke Rasul hôpital Philippe Maguilen Senghor, ba léegi joxaguñu ma sama doom. Sage-femme bi mi ngi dund dundu am, man maa ngi nii sama doom ba léegi mi ngi seen loxo. Am nay média yi fii nii ñëw nañ sama kii bi interview encore sama problème doom bi ba léegi jotaguma sama doom. Sama soxna am ñaari chèque ñu sàcc kenn ki. Mais loolu ban réew bi lañ nekk? Benn réew mi lañ nekk, il faut ñu xam loolu. Mais nañ jàppale xale yi, nañ jàppale xale yi, nañ jàppale xale yi ngir yàlla. Dañoo sonn de, ñu ngi leen wax dañoo sonn, billahi wallahi. État bi na ñëw dimbale ñu, ñu dagg reçu, ñu dagg reçu, commandant yi ñu dagg reçu, billahi nangu nañ dagg reçu, nangu nañ ko. Loolu laa mën a wax, loolu laa mën a wax suñu président Diomaye Faye ak suñu premier ministre Sonko, na ñu jàppale ñu yàlla tax, ñu dimbale ñu ci bu ñu amee problème, bu ñu amee jafe-jafe, ñu jàppale ñu, ñu dimbale ñu ngir yàlla. Loolu lañu bëgg quoi.
Xëy ñu dimanche. Maanaam dañoo xëy.